Dañuy nekk ba muftawal. Donc comme lii mënta ñàkk, nañu xool nuñ koy rafetale. Am na nuñ koy waxee, nuñ ko xool nuñ koy rafetale soow mi, xaw ma lan di duggee ko, xaw ma lan, parce que nekk gi mënul ñàkk. Donte tàggoon nañ sax, yow da ngay wuti yow koo xam ne da nga yaakaar ne moo ma gën, man it ma wuti koo xam ne yaakaar ne moo la gën. Ñooñu ngeen di wuti, ku ci nekk fa nga jaar, mun loo waat ne du ngeen jàppante, ku nekk fa nga jaar. Donc lu mënul ñàkk la dans notre société ak ni Yàlla bindee doomu aadama mu matadi. Donc nañu xool lépp li nga xam ne nii dafay créer fitna, ne Yàlla ne kuy yee fitna rëbb naa la.
Rëbb na ko.
Dualité boobu nga xam ne moom la ñu bëgg inculquer dans notre société moderne, diggante góor ak jigéen, ba bu jigéen jàmbaaree sax mën boppam sax, ñu ne ko jigéen ju mën góor, indi dualité. Man gëm naa ne buñ ko éviter moo gën, comme ni ñuy wax bu an bàq bu Ndox tuuro an bàq des.
Su ndox tuuroo.
Ma ne bàq amul njëriñ, doo ko lekk, doo ko naan, doo ko sangoo, da ngay rooti waat mar naan naan togg wala nga sangoo ko. Loolu laa gëm.
Lu wér.
Déglu nga li Père Aminata ak Prosper jot a wax. En attendant ñuy dem ci Mr Aw di jël téléphone bi aussi, ñu bàyyi la yow itamit nga daal di ñëw ci sa position ci thème bi nga xam ne moom la ñu andiwaat tey.
Yàlla de musuñu am yonent bu jigéen. C'est la pure réalité. Mais bu ñu royoon si yonent bi nga xam ne ñun musulman moom la ñuy roy, du ñu toog fii. Musul toroxal jigéen, musul def jigéen lu metti, musul bëgg jigéen rangooñam fekk. 21e siècle, j'entends bu jigéen ñi wàññi woon seen tontu au début, loolu la wax, kon violence bi ñu gàtt làmmiñ, kon violence bi du fi mus a jóg. Muy benn di won na baat. Donc ça veut dire bu jigéen wannul baat, violence du mës a jóg Sénégal. Muy lu ñaaw si déggin. Keneen ki ne bu fekkee defaruñu seen toogaay, toujours c'est les femmes, violence du fi mus a jóg. Et je trouve que dafa nekk loo xam ne bu fekkee ñu ngi koy xalaat rek, mooy la femme est toujours fautive, ci sama point de vue, ci sama xalaat. Muy benn affaire boo xam ne nañu wax hypocrisie bi nga xam ne fan la société Sénégal teg une femme, fan la société sénégalaise teg la femme. Man, je ne trouve pas de dualité, je ne trouve pas jigéen bu mun góor. Kooku wax nañ ko avant ñuy judd, wax nañ ko avant suñu maam yi judd. Phrase la boo xam ne dañu ne kii jigéen bii jàmbaar la. On est dans un pays avant l'indépendance, ku la waxoon góor yi ñoo dàq fecc jigéen léegi, ku la waxoon góor dinañ dem ba dàq fecc jigéen ñi fii si suñu société, doo ko gëm. Góor yi ñoo dàq fecc jigéen ñi. Donc dafa am changement boo xam ne buñ koy xool, buñ ko xoolee rek si question jigéen la ak si question góor la, naka la ñuy def ba mu am stabilité benn.
Changement.
Beaucoup de femmes.
Changement.
Bu fekkee dañuy toog di waxante dëgg, am lu Aminata Paye brosé sànq, dañuy dem sëyi seen ay kër goro, mais ku góor ki mu gis famille am ni ñuy traité, violenté si wax, si jëfin sa femme, te du mun a wax, parce que boo waxee ñu ne la sa yaay la moo ko sañ a def, te daf fi bari. Te cette pauvre femme, elle reste là-bas en train de souffrir. Mu dellu kër bàyyi ma kër yaayam, ñu ne ko muñal. Qu'est-ce que ça veut dire muñal? Yéen seen doom ñu ngi koy violenté fi muy sëyee, ñu ngi koy def lu metti, mu ñëw si yéen fi ngeen xam ne fa la war a am recours, ngeen war a xool naka ngeen koy arranger pour juboo, pour waxtaanaat, pour ngeen xamal ki ko jël. Joxuñu la koy dóor, joxuñu la koy saaga, ba boo ko saagaa si say kanamu papa daf la koy delloo. C'est ça la réalité.
Mu delloo ko.
Daf ko koy delloo. Boo nekkee sa kër di sëy ak sa jëkkër, ngeen nekk si seen kër parent, yow kuy góor amoo responsabilité taxaw sa kanam jabar wax ko lu ñaaw, sa papa ak sa yaay taxaw, daf la koy delloo. Te sa papa ak sa yaay su boobaa waruñu réagir pour ne kii dafa réew wala ñeneen ñi di koy violer. Loolu amuñu si droit.
Suy sëy yi tamit.
Manque de respect bi njëkk sax mooy taxaw say waajur di saaga papa.
Amuñu si droit. Léegi bu fekkee moom dafa dem.
Dëgg. Suy sëy yi Ko tegee ba nga koy yeb, da nga ko naan soo demee ko la saaga fay.
Ma ne ma ne Bu fekkee dafa dem.
Suy dem laa wax.
Bu fekk ma ne doo bàyyi ma yeggal man yaa ma bul ma ko dama ne.
Suy dem bañ koy yeb, da nga ko naan ku la saaga fay.
Dama ne bu fekkee da ngay yeb sa doom.
Waaw, di ko yeb.
Parce que violence conjugale laay wax. Du ma ko wax mu fii aller porte sans retour la. Ku ko def yaa ngi si erreur. Ku wax sa doom demal, mais fii porte la, boo génnee amatul retour, yaa ngi def erreur. Parce que sa doom du am courage wax la diñ koy def si sëy ba pour mu ñëw di la koy nettaliwaat. Parce que dafa am loo xam ne ñu wax ko te dee. Violence am na si côté góor, am na si côté jigéen, ça c'est la réalité. Mais je crois si côté góor la.
Parce que
Pourquoi mu ëppee si côté góor? Mooy toujours li ñuy gëmloo gars yi que jigéen da nga war a sëy ba dee, que.
Jigéen bu sa jëkkër waxee da nga si war a topp ba de, d'accord, mais Yàlla lan la njëkk a bind?
Góor.
Non, lan la njëkk a bind si sëy? Fase bind na ko, moom la njëkk a bind.
Waaw, bàyyi ko, bàyyi ko.
Yàlla du fase la njëkk a bind. Bu Yàlla njëkkee bind fase, mu leer na man dama takk Aminata Paye, Aminata Paye du ma walla baax su ma ko waxee defal li mu bañ. Mais quelle est la solution? Je ne vais pas continuer avec Aminata Paye, dama koy bàyyi mu dem. Moo tax ma ne dóor ak violente jigéen amul cause, amul effet. Boo may wax ne que non, bu wan noon baatam, non, bu ñu defaroon bàyyi dualité yi, y en a pas d'excuse, excuse amu fa.
Parce que fa mu jëm dafa am.
Parce que borom xaw ma fu mu jëm, mais dama ne borom bi nga borom bi nga xam ne moo ñu sàkk moo njëkk bind fase.
Damay laaj ndax fa mu jëm dafa am.
Borom bi nga xam ne moo ñu sàkk waxul nga dóor. Borom bi nga xam ne moo ñu sàkk nee na la boo leen mënatul nekk, ku nekk nga dem ñeen ñaana la.
D'accord, benn instant sa récepteur dégguñu la bu baax, da nga cee toog, xam naa instant bi moom xam nga débat bi su demee ci côté boobu rek moom mooy loolu.
Fa am yëfu coupé.
Baax na.
Ayca, ñu bàyyi la nga continuer, on t'entend, ñu dem.
Ok, léegi may wax ne que comme ni nga ko waxee sànq, man dóor ak violence du ma ko jox cause si ku jigéen keeg si ku góor gi. Jigéen bu jël lu bon def ko sa jëkkër ak lu la sa jëkkër wax, tu es fautif. Parce que munoo toroxal doomu aadama xaar ba muy nelaw wala xaar ba nga jekku ko pour nga def ko lu bon, lu naqar. Kooku on doit t'enfermer. Góor, comme ni ñu koy waxee Sénégal, yow yaa supérieur ku jigéen ki d'après les dires.
Donc dualité da waru fa sax am.
Waru fa am.
Waaw.
Donc dualité waru fa am. Moom laa joxe royukaay si yonent bi sallallahu alayhi wasallam au début. Bu fekkee dafa nekk si këram, violence nara am, day jóg sol dàllam dem doxantu ji, dem yoonam. Mais bu fekkee da nga nekk ak sa jabar tamit, am yenn charte góor, un homme, sànq avant ñu ñëw ñu ngi koy yëg di koy wax, sa jabar dem ba dóor la, yow da nga ñàkk fayda.
Waaye am na.
Yow da nga ñàkk fayda. Parce que am na loo xam ne peut-être waroo fa yegg ak jigéen sax ba ngeen dina yéen a ngi songoo.
Waaye am na. Waaye
Père moo ne am na jigéen yu def 1 mètre 98. Am na jigéen ñu mun góor yoo xam ne dañ lay téye dóor la ba takk la.
waaw. Duma la ba yeew la.
Ba yeew la, kooku am na.
Te ñu ngi koy def.
Mais lan ngeen di def ba yegg fa ak ñoom? Loolu éviter ko yow.
Waa léegi ku góor ki rek moom nu muy def ba egg foofu ak jigéen?
Yow éviter ko.
Ku góor ki.
Parce que man ñaanuma Yàlla taxaw ne maa ngi xeex ak ki nga xam ne moom laay denc.
Ah.
Ñaanuma ko Yàlla si këru àdduna.
Wallaay.
Ñaanuma ko Yàlla.
Ñaan.
Loolu say doom taxaw tiim ko sax mooy yow dootoo kilifa. Tu n'es plus un homme responsable, tu n'es plus un homme boo xam ne yow yaa war a diriger say doom. Parce que say doom bu ñu gisee bàyyi ngay xeex ak yaay ak a ñaaw.
Waaw, waaye su dawee, waaw, su dawee dal sa kaw nag.
Su dalee dal sa kaw nga calmer ko.
Aw ay daw dal sa kaw.
Góor ma ne bu dalee daw sa koor nga calmer ko. Am na noo xam ne ma ne waxuma ay langaa mooy say waar Yàlla.
Noo koy calmer la ngaa mu say waa Yàlla di commencé dóor. Waaw.
Père, man je ne parle pas ça. Dama ne en général, dama ne en général, Safia, góor bu fekkee da nga am maîtrise, jigéen lum la munti wax, taalal sa oto wala taalal nga dem sa yoon.
Ah déedéet, dooli wax. Am na jigéen ñoo xam ne kenn mun leen a daw de. Yow moom tubaab bi lay wax, tubaab lay wax, tubaab taalal sa oto dem,
Demal sa yoon. Man waxuma affaire tubaab. Non, je ne parle pas d'affaire tubaab. Dama ne pour éviter loo xam ne comme pros wax na ko sànq, muy lu am solo.
taalal sa oto dem.
Doom ñàkk parce que gisatul baay, gisatul ndey, ak a metti.
Moom tubaab bi lay wax.
Loolu dafa metti parce que soit yaay rey wala baay rey, dinañ si tëj kenn. Xale yi kan mooy doon seen responsable? Loolu dafa am importance li pros wax. Loolu su boobaa xale yi kan mooy doon seen xale yooyu ngay gis ñu dem ba perdre, dootuñu xam lan mooy àdduna parce que amuñu ku leen soulager, am nañu ñaari naqar.
Tout à fait.
Ñi ngi xalaat kan moo leen di diriger, ñi ngi xalaat seen yaay wala seen pap bi ñu tëj si kaso ba. Et c'est dur.
Ak seen waajur bi dem.
Ak seeni waajur bi dem.
Bi dem. Tout à fait.
Donc loolu moom franchement dafa war a am fin si Sénégal. Fin bi mooy waxtaan entre góor ak jigéen. Waxtaan moo di lan? Ngeen di déggoo.
Mais incompatibilité d'humeur day am yenn saa yi, ngay sëy ak nit te yéen ñaar doo leen laale.
Wax day am. Doo leen laale.
Day am.
Kooku am na ku ko wax sa njëlbeen. Aminata Paye la. Mais sa njëlbeen boo xamee ne yow ak kii, am na ñoo xam ne dañuy labaat jigéen nga xam ne communication bi jàllul, ñuy insister.
Dëgg la.
Et ça c'est dangereux. Jigéen boo koy labat, que ce soit si côté jigéen ak côté góor, ku nekk na nga xam ndax kii sañu avenir ëllëg dina am fu muy neexee. Boo xam ne amul, bul ko maslaa, demal sa yoon.
Yaakaar ne dina am changement rek. Yaakaar rek.
Waaw, mais yaakaar, d'accord, waaw, ça c'est la réalité.
Yaakaar rek.
Yaakaar ne dina am changement, boo si duggee tamit xam ne lii,
Xam sa tempérament, xam ne mënoo
Jigéen moom yaakaar rek.
xam sa tempérament ne lii mënuma ko.
mën lii.
Franchement boo fa toogee li la fa dal yow la.
Jarul dugg.
Waa jigéen de yaakaar rek,
Li la fa dal yow la. Mais nag jigéen ñi si gën a sonn dañuy ne mooy ñi nga xam ne dañu dem sëyi kër goro yi.
yaakaar rek.
Say rakku jëkkëru kii di nga dégg des fois ñu romb la, violenté la si parole. Muy loo xam ne day metti. Yow tamit boo nekkee fayukat kër googu, je crois sëy boobu du fa neex te violence dina fa bari.
Violence verbale.
Parce que da ngay delloo wax te loolu du résoudre solution bi.
Merci, merci si li nga
Non, loolu du résoudre solution. Man damay wax loo xam ne moom laa gëm ne moo am. Bu fekkee da nga dem sëy foo xam ne kër googu dafa am benn xale bu ndaw bu fa nekk pànk, bu waxee Faral frère am wax la benn affaire nga nar ko toll, xam nañ ne xooxu yéen a ngi xeex chaque jour, parce que yaay doom dafa jege si xolam. Des fois di nga.